Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Leen ak jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo jamono ji nag HTTC, ndax njëriñam bëreeti na ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi di Sud Quotidien di ñu xam ne jamono ji kay ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci ko jege ña ngi koy xare, maanaam daal jamono ji li ñu bëgg nag moom moo di tas ko tasar. Ba tax na nag am na ak projet de loi gu nga xam ne jamono ji nag danañ ko fa dugal ngir tas li nga xam ne rek moom moo di HTTC. Yéenekaay gi du ñu xam ne nag jamono ji la ñu jàpp moo di njëriñam bariwul ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi di Sud Quotidien di ñu xamal ne janook taskatu xibaar yi doon nañu ko amal, maanaam daal kuréel googee nga xam ne rek Aminata Mbengue Ndiaye moo ko jiite ngir fësal seen ak liggéey jamono ji li nga xam ne jot nañ koo def ci réewum Sénégal, moo xam ay rapport wala sax ay recommandation yoo xam ne rek jamono ji def nañ ko. Tey nag jàpp ne nag am na njariñ lool ci réewum Sénégal. La mandat yéenekaay duñu xamal ne kuréel googee di HTTC coow moo ko topp ci réewum Sénégal. Le Soleil yéenekaay duñu xamal ne ak lu mën di xew daal, coow loolee mel na ni yaatu na ci lu jëm ci wàllu googee ñi nga xam ne ñoo nekkee ci kujje gi ña ngi koy xare. Waa Gëm Sa Bopp waxoon nañ ne nag jongante yooyu sax duñ ca bokk. Yéenekaay gi duñu xamal ne ñi nga xam ne daal ñoo nekkee ci kujje gi xarab nañ ko baax. La Tribune yéenekaay duñu xamal ne boo moytul kay fa nar a tas tasar mooy parti njiitu réew mi Macky Sall nee ma APR. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji nag lu jëm ci poste premier ministre gi ak président Assemblée nationale, maanaam daal xëccoo ga nag tar na lool. Ba tax na yéenekaay gi duñu xamal ne ndax loolee taxul njiitu réew mi Macky Sall nekk ci xiini mi ni. Laas yéenekaay duñu xamal ne grand parti ña ngi ko doon màggal. Yéenekaay gi duñu xamal ne waaye nag am nag taxawaay gu des, rawatina nag lu jëm ci élection yi nga xam ne rek moom la ñu génn. Ba léegi nag yéenekaay gi duñu xamal ay jafe-jafe yoo xam ne këru jokko gi ñuy wax Expresso ñi ngi koy jànkonteel. Yéenekaay gi duñu xamal ne ñu bëri ñoo xam ne rek jamono ji dàq nañ la, ña fa des itam seeni koppar la ñuy jot néew na lool, maanaam daal kër ga ci boppam moo doxatul. Critique yéenekaay duñu xamal ne li doxatul dëgg kay moo di hôpital Le Dantec ak coow li nga xam ne rek jamono ji am na fa. Critique yéenekaay duñu xamal ne maître Abdoulaye Wade nag la mu xam ne moo di maanaam daal projet de loi ngir càmbar lu jëm ci wàllu googee munta ñàkk Assemblée nationale, bu ko defee ñu mën a leeral mbirum hôpital Aristide Le Dantec. Direct News yéenekaay eggee ñu kàddu professeur Moustapha Ndiaye ci lu jëm ci wàllu googee ak na nga xam ne noonu la demee. Yéenekaay gi duñu xamal ne jàpp na ne nag nguur gi nañ ca doxalee ak na mu waroon a demee loole nag wuute na lool. Libération yéenekaay duñu xamal Akon City ba ñu ko taxawalee boobaak léegi 2 at. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji nag mel na ni mbir yi dañu ko fàtte, tey nag dara doxul, nguurug Sénégal yooyuñ sax yàbbi. Ñu daaneel ak li yéenekaay mi ni xamal li xew ci Médina Gounass. Yéenekaay gi duñu xamal ne foofee kay soxna yi nañuy amee doom jaadootul, ci benn weer dong 140 ñoo xam ne am nañu fa doom. Yéenekaay gi duñu xamal ne tax na nag góor ña ña ngay wax planification familiale.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.